Monsieur le maire, yaay ñi nga ànd ak, maa ngi wax na président Macky Sall, département bu Kaolack bi, wax naa fu nekk, ma ne président xaaru ci ñun ñu gagné. Non, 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 non. Li président Macky Sall di xaar ci ñun mooy bu fekkee 10,000 moo daan wote ci département bi, na 20,000 yi wote wala 30,000. Loolu lay xaar ci ñun. Loolu nag li ko mën a def mooy mboolem kilifa yi fi nekk ci ànd ak yow, ku ci nekk bu daan woteloo 100 nit, na fexe woteloo 200 nit, parce que taux bi lañ bëgg mu jóg. Taux bi nag, pour mu jóg, il faut di daan wote ñu yokk ko. Te loolu du ay wax, ay def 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 moo koy def. Waaye sa jàmbaar yi fi wax léegi nii, ñoom ñëpp ak yow mii nga ànd ak ñoom, te ñu wax léegi ne ñoom amuñ problème benn, ñi nga ànd ak yow di liggéey. Bu ngeen taxawee, taux bi dana jóg. Te loolu ñu ngi koy yaakaar ci yéen, di koy yaakaar ci mbooleem maire yi nga xam ne ñu ngi ci biir département bu Kaolack. Ñi ngi wax ne mbooleem maire yi, li ñuy xaar ci ñoom tey mooy taux bi jóg. Te yaakaar naa ne façon bii ñuy liggéeyee, Yàlla mën nañoo defal sutura ba liñ bëgg dinañ ko am. Waaye maa ngi lay sant bu baax, di la wan suma engagement ci sa wet, suma jàppale, suma liggéey ak yow ak mboolem maire yi, parce que loolu mooy suñu njariñ, loolu mooy njëriñu département bi. Département bu Kaolack, pour ñu dem yegg ci mboolem projet yi nga xam ne bëgg nañ ko, mooy il faut ñuy bàyyi xel population bi ànd ak ñun. Population bi ànd ak ñun, xañ na moyen bi commune ya mun te jël problème yi pour régler ko, waaye incha Allah dinañ nekk seen wet, dinañ nekk seen avocat ci wetu président Macky Sall. Te xam nañ ne luñ ko wax ci département bi, dina ci sawar pour def ko, parce que xam ne département bi desaluñ ko dara. Lépp lu ñu laaj rek jox nañ ko ko. Loolu incha Allah dinañ ko di ci liggéey. Wax nañ fi léegi ci affaire poste de santé boobu moom, jarul président Macky Sall, man dinaa la jox 2 millions nga def ko ci pour table ndimbale ko ak ñoom population bi nga xam ne ñu ngi nekk sa wet. Maa ngi lay sant, di la gërëm, di la wax ne kontaan naa ci yow depuis Yàlla xamal nañu ak sa tey. Pas-pas, dog, jom, fula laa gis ci yow. Maa ngi lay sant, di sant mboolem population. Mënoon nañ fee nekk ndax kontaan te ku ñu am fanaan fi di wax ba fajar, waaye am na yeneen engagement yu ñuy xaar. Maa ngi lay jox rendez-vous incha Allah le 24 ci ngoon. Yàlla ñu Yàlla defal ndam. Asalaamaaleykum.